2021 Touba Ndereb, waaye ci quartier bu ñuy wax Njaageen, ñu di fa teg xeer, xeeru jàkka ngir amal fa jàkka. Ci dëkk bi teew nañ, waaye ak kilifa yi nga xamante ne nii ñoo dëkk ci tund bi yëpp, ci njiital Sëriñ Fàllu Alquran mi nga xamante ne nii moo yor daara ji di ci jàngale Alquran, ci teewaayu mbooleem ñi nga xamante ne nii ay kilifa diine lañ dëkk ci tund wi, ñoom ci seen jëm wala ñeen ñi yebbal sax ay ndaw. Mu mel ni fi ñu toll nii nag mooy ndeysaan dañoo taxaw di natt maanaam parcelle bi fi mu war a toll, wala boog jëmmi place bi ni mu toll, nga xam ne dañuy génne mbedd yi, génne niñ ko war a taxawale yépp ba mu méngoo ak dëkk bi nga xam ne dafay nekk lu ñu lotissé. Fa tabaarakallaahu, mu nekk loo xamante ne nii comme niñ koy waxee, sa yusajiluha taarix, l'histoire retiendra. Doon na loo am solo loo xamante ne nii xëy na buñ ci paree sax danañ fexe jël ñenn ci kilifa yi taatan seeni kaddu, ndax doon na loo xamante ne nii lu jafe teewe la, lu néew luñ koy fekkale. Kon buñ ko Yàlla fekkalee dañ koy sant bu baax, di leen présenté ne ñu yéen a ngi ànd ak Ndereb TV nga xam ne moom mooy couvrir tey événement bi. Kon bu ko defee rek, xanaa dañ koy tënk foofu, bu ñu paree ñu jéem a jël leneen loo xamante ni dinañ leen ko baaxee incha Allah. Avec Ndereb TV moom, incha Allah dara du leen ci raw bu soobee Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak Baye Abdou Sène Baye Fall, ñu di ko nuyu, di ko ziare bu baax. Di wax ne Baye Abdou Sène Baye Fall, taalibi Serigne Cheikh Diouf Ndiaye, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu gis ne teew nga ci bés bi, muy bés bu am solo. Ñu doon laaj sa teewaay ak sa yëg-yëg ci bés bi, ak itam boo ñu ci mënee indil ak yaatal, ndax fa tabaarakallaa bari na lu ñuy taatan ci yow. Baye Abdou, noo gisee bés bi tey?
Xanaa sant Yàlla baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bés bi dafa nekk bés boo xam ne ci bés yi ñu war di sant Yàlla, bés bi ci la bokk, ndax su toogee tey fii ñu defi teg xeeru jàkka, ay jumaa ngi ci dëkk bi, ay jàkkaa ngi ci dëkk bi, waaye lépp yokku-yokku mooy am rek. Su yokku-yokku amee nag, fokk mu amaat leneen loo xam ne lu yokku la. Du sax ne pour moom dafay jëkk a nekk jàkka wala ay jàkka daf fee nekkul, waaye dëkk bi moo yokk ba Yàlla dogal quartier yi ñëwaat ba wëraat fii tey. Mbokki Touba Ndiageen ñoom itam ñu di fi taxawal benn jàkk. Jàkk boobu ñu fi taxawal it, ñu ngi ko fi taxawal ci turu seen borom dëkk muy Serigne Bara Diack, waaye mu teew fii itam di seen chef de village, taxawaay yoo xam ne yu mat sëkk la. Chef de village it ànd ak ñi nga xam ne ñoo di ay mbokki jege ñaalem, di ñi nga xam ne ñoo koy taxawu ci bés bu ne ak lu mu mën doon, muy sëñ Ablaye moom maam Thierno, sëñ Bada Diagam, sëñ Massamba, ñoo ñëpp ak Baye Saliou Diagine, ñu bokk taxaw liggéey bi ni nga xam ne ni lañ ko war a taxawee ci kenn ku ci nekk. Waaye mën nañu wax ne bésu sant Yàlla la, ndax fenn fu ne délégation jóge na fa ñëw fii tey ci bés bi. Gis nañu fii Sëriñ Fallilou Mbacke mi nga xam ne mooy fas yéene teg xeer bi, waaye itam niñ ko waxe woon fële léegi itam, Sëriñ Moustapha Diouf yebal na fi rakkam di taalibeem, ñu di ko wax itam Sëriñ Mor mu mag, mu ànd ak sëñ Mor mu ndaw ak Njaay Ngom Baye Fall. Daayira Sikrulaay bu maam Cheikh Ibrahima Fall mën nañu wax ne teew nañu fi, ndax li tax ñu teew fi moo di Sëriñ Njaay Ngom Baye Fall teew na fi, président daayira Nihmat Rabbil Alamin sëñ Elimantine ak mboolem membre daayira bi ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp, muy sëñ Ndongo Sarr ñoom, sëñ Bada Diag ak mboolem koo xam ne bokk na ci daayira bi, ba ci vice président ni ñu la ko waxee woon léegi rek, mu dëkk Touba Ndiogo, ñu ko wax sëriñ Makhtar Diouf. Ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi itam, gis nañ ci sëñ Assane Diag Baye Fall ci taxawaay boo xam ne mu mat sëkk, muy sëñ Assane Diag nga xam ne itam lépp loo xam ne rek war na ci dëkk bi suñ koy def ci wàllu liggéey da koy taxawee. Sëñ Cheikh Diag teew na fi ci turu magam di sëriñam muy sëriñ Bara Diag. Loolu lépp nag di sant Yàlla. Kon ñuy jaajëfal it bu baax Ndereb TV nga xam ne bari na ay ndaw yoo xam ne it ñoom ñëpp tey dañ ci yeb seen loxo, wala mën naa wax sax ne ñëpp yeb nañ ci seen loxo, ndax sëñ Saliou Seen moom nee na turam rek moo jiite, loolu la ñuy wax, waaye du pour man rek maa ko téye, ndax Njaw Baye Fall Sikrulaay mu ngi fi ànd ak moom ci rapport bi. Lépp loo xam ni da ci ruuse da ngay dégg ñaare wala nga koy gis ci wàllu seen YouTube bi, nga gis Njaw Baye Fall ànd kook ñoom. Kon su fekkee loolu am na rek, kon soo leen ma tàllale micro, man tam nii laa ko tàmmoon defee, waaye di ko def ci depuis Touba Ndereb ay 77, ay yeneen date jumaay bi biñ koy def kër sëñ Touba ak yeneen yooyu yëpp, ñoom ay archives yoo xam ne ci la ñu tënk. Kon su ma teewee te Yàlla dogal ma fekke waat noonu ba am yeneen yu may tënkaat, te leen lu ci nekk rek di sant Yàlla. Ma jaajëfal nag baax sama kilifa Sëriñ Cheikh Fall Diouf Ndié, di ñaan mu yàgg fi te am wér ak mboolem kilifaay diine yi, waaye ñuy charge suñu mbokk yi kër diine yi, ndax bi.
Léegi ñoo ngi jot ay téléphone yu bàyyeekoo ci Alaaji Omar Dione altu ndàngal ma, xam naa mu ngi ci yoon wi. Serigne Mama Thieng mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam mën na fi yegg si. Loolu lépp noonu la diine tëddee, ndax Yàlla moo wax ne wa tasimoo bi ablillahi jami'an wala tafarraqu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
بما.